Muhammadun min al ilahi bir rasuli atlubu.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Rajim bismillahi rahmaani rahim. Kii taxaw jàkkaarloog presse bii di wax, Sëriñ Alaaji Sekk lañ koy wax, jànkatu xasida Touba Daaru Minam. Kuy bëgg a dégg sunu kàddu wala nga dégg sunu kàddu, mboolem lu la ca arrangé teel, lu la ca arrangé wut bàyyil mu dem. Kàddu gi tax ñu jug di wax mooy kàddu Sëriñ Modou Lo Ngabou. Liñ ci jubloo wax mooy liggéeykatub Yàlla jar ko ci Sëñ Touba ak alxuraan. Am natt bu ñëw ci kawam, ku ne bëgg cee profité di wax kàddu yoo xamante ni kàddu yu ñaaw la. Loolu jékkut, rafetul. Sëñ Tuubaa mi nu bokk yaakaar ñun ñëpp moo njëkk a bëgg sutura, te sutura bu dañee ci doomu aadama dara desatu fa. Ñaareel bi ci des mooy li tax may wax, man damay tudd tur Moustapha Jaxate, moo tax may wax samay kàddu man ak mbooleem ñi mu àndaloon seen conférence de presse bi nga xamante ni defoon nañ ko ci sëriñ bi, muy kàddu yu ñaaw. Man kàddu yu ñaaw yooyu xel man am saytaane jox leen ko ba tax ñu man ko wax. Man kàddu yu rafet yooyu noonu moom la ma Yàlla defal ak Sëñ Tuubaa ak ndimbal ak bëgg a waxal sëriñ bi loo xamante ni lu wér la, teg ko ci xam-xam, moo tax ma jug ngir wax kàddu yooyu ngir ñu dégg ma. Kàddu yi bi ci njëkk mooy Sëñ Fàllu wax na ko léegi, Sëñ Modou Lo amul jot liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ci xasida ak alxuraan ca la nekk di ko def. Sëriñ bi xamul yoonu Ndakaaru nu mu féete. Sëriñ bi Mbàkke gii li muy rëy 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 tànkam musu faa tege. Ñaareel bi ci des mooy ku munta dem Ndakaaru, mënoo dem lu toll ne Mbàkke gii wala Daaru Muxti wala leneen ak leneen, yow nan nga mën a amee ay ayib jun lay waxal ju bon ba àdduna sépp war koo mën a waxtaane? Nit lu muy wax na doon lu mu xam, na doon lu mu leer. Yow Moustapha Jaxate mi jug ngir ñëw ci kër sëriñ bi, ndekete yoo bi ngay ñëw wut si woo lu baax, lu bon nga doon xool si. Nit nag bu baaxee lu baax rek lay wax, bu bonee lu bon rek lay wax. Ba nga jugee ngir yor sa kàddu yu bon ngir nga mën koo waxal sëriñ bi te fekk nekkul ci moom, ful la jaga am ba tax nga jug, ay nit financé la, jox la xaalis, woo perees, nga mën a taxaw wax nit ñi dégg la. Ñun am nañ fulla ju toll noonu tey ñoo leen ëpp moyen bi 10 000 yoon, duñ ci seen morom ci dara, ndax ñun lu baax rek ñu ñor. Comme ni ko ñëpp waxee noonu laa koy waxee, man sëriñ bi du sama sëriñ. Man sëriñ Naar Assane Diop moom sëriñ Assane Diop moom Cheikh Omar Mbacke Bawol moom laa yaakaar àdduna ak àllaaxira. Sëriñ bi kóllëre moo nu boole ak lu baax, te giñ naa ko ci Sëñ Tuubaa xasida yi barke wakaanaa xam du ma fekk mukk ku ñuy néewal doole, rawatina taalibe Sëñ Tuubaa koo xamante ni dañuy jël lu bon teg ko ci kawam, du am ba ilaa yawmi diini. Te yow Moustapha Jaxate, yaa ngi mbooleem ñi nga àndaloon plateau bi waxeewu leen xam-xam, wat seenu bopp nel yu rëy toog di wax loo xamante ni gëmoo ko, xamoo ko, ngir bëgg vilipender koo xamante ni mën naa waat ci Sëñ Tuubaa xasida yi moo gën saw askan. Wallaay la si dëgg la, parce que ki nga xamante ni dañ koo jur jurin wu rafet woo xamante si nii tubaarkàlla macha Allah amul benn tâche, du mën a taxaw di yàq nit koo xamante ni Yàlla rek ko ñor ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Loolu rek war nañ ca mën a taxaw seetluwaat bu baax. Waaye dañ koy teg ci kàddu yi Sëñ Bay Jaxate yi. Sëñ Bay dafa waxoon ne pexem Yàlla moo gën pexem nit ndaxam fa yàllay fexe yàqkat yëggu fa. Waaye lam ca teg moo dàq lépp ci àdduna. Fa yàllay fexe raw na bët, raw na xel, fa muy yokke nit ay bañam xam du fa. Sëñ Modou Lo tey ji daa yokk moom, na ko ñëpp xam. Moustapha Jaxate sant nañ la ci benn côté, waaye nag danañ la wax ci benn côté loo xamante ni waroo koo def, waaye sant nañ la ci benn côté. Côté bi ñu lay santee mooy da ngaa yokk sëriñ bi. Da ngaa yokk sëriñ bi. Yokk sëriñ bi mun da weesu nga taxaw wax ci nit koo xamante ni nituk Yàlla la ak yonent bi ci lu baax, nga taxaw wax ci moom lu bon. Loolu mboolem ñi baax ñëpp dañuy wëlbatiku xam ne yow li nga wax du dëgg. Ba tax na luñ mënutoon sax ak luñ narutoon ci sëriñ bi dañ koy daal defal sëriñ bi ngir ay mbiram gën a jub. Te li Sëñ Modou Lo def mooy li Sëñ Tuubaa wax ci naxaju rubba xaw li jawaaba fi sukkooti. Bari waa na wax yoo xamante ni lay tontoom mooy nga nopp, moom foofu la féete. Wax na ci làmmiñu boppam ci ne Yàlla baax na, Waaye ba li ren di déwén, man ma wax ko sama làmmiñu boppam ne ko sëriñ bi li yeggu déwén eggu fa. Lu ñuy lijjanti la, loo xamante ni ci loxob Sëñ Tuubaa lay tege, mu teg ko ci Yàlla ak yonent bi ngir lépp leer. Te fi mu toll nii tàmbali naa leer, ndax wax na ma ci kàddu boppam ne ma Sëñ Alaaji de li niru woon lu diis fi mu ne woyof na tooy, loolu rek kon alhamdulillahi rabbil alamin. Kon yow Moustapha say kàddu jàllut, ndax fi mu toll nii nit ku baax bu gisee lu baax wax ko, kenn du ko ca wax dara, waaye ku bon wëlbati ku gis lu bon di ca wax, foo mën a jaar ña baax wax munu cee ñàkk. Sëñ Bay Jaxate wëlbatikuwaat waxaat ci làmmiñu boppam ne fa Yàllay falub laram, dégg ngeen wax ji bu baax, fa Yàllay falub laram ña koy bañ yëgut, fa muy séddale aw yiw ku bon nekku fa. Kon yow Moustapha jegewoo ci côté boobu noonu sëñ Bay Jaxate waxte wëlbatikuwaat daan ne lu nit rëy rëyub cër du yóbbaale kat cërub nit, waaye wemu ca daa dolliwaat beneen cërub nit ne ko bëggit ba fa. Xam nga kon ñun lu ñuy wax rek teguñu ko ci bopp bu rëy watu ba sab nel leer nga war a wax toog di ngal-ngali te la ngay xamoo ci dara. Ñun li ñuy wax ci xam-xam lañ koy teg. Sëñ Modou Lo nit ku baax la. Sëñ Modou Lo doonul koo xamante si nii lu bon lañ war a jël di ko teg ci kawam, loolu wërta nekk. Wallaay la sim boo gisee toogaayam bi mu toog ak la mu yor la ko baayam jox ngir mu téye ko en charge yooyu mu ci jël di ci liggéeyal sëñ Touba, kooku sëñ bi boo ko waxut lu baax waroo ko wax lu bon, te dañ ko war a ñaanal mu yàgg fi te wér. Ndax bari na ay moroomi woy juróom yu góor yoo xamante ni maanaam ma jegewun sax woy juróom, woy juróom a leen gën fuuf, ñoo ko mag 10 000 yoon. Foofu laa bëgg a waxee. Lii sëñ Modou Lo jël teg ko ci ndoddam lii fa seenu ko liggéeyal sëñ Touba, seenum xel jotuwu ca ba koy laali. Waaye loolu war nañ cee sukkandiku bu baax a baax. Ku génnut demut Mbàkke Bawol wala demoo Jurbel wala demoo fenn, nan lañ la mën a gisee balay xool wax ju ñaaw? Ñaareel bi ci des, ma ñëwaat ci Xaadim Mbeng moomu nga xamante nii man samay wax du ma ragal, ndax lañ def ñoo rafetut. Nit su fekkee ne dangaa doon nit ku baax, war ngaa mën a góorgóorlu bu baax di def lu baax wala nga koy wax. Sëñ bi weer gi ñu ko weer dafa naqari mbooleem askanu Sénégal, waxuma la ak Sénégal waaye diaspora bi yëpp la naqari. Lan mooy nday yow sëriñ bi jëlee la ci loo xamante si nii yow ba nga cay nekk gënul woon ci yow, mu gis la dimbali la, nga daan topp baar yi di topp mboolem foo xamante ni lu ñuy xencoo lu bon la nga newoon fa, sëñ bi woo la ba nga ñëw mu defar la. Tey nga mën a takk ab maxtu, sol ab baylaat, yor kaala gu rëy, ku la gis jàpp na yow mi sëtub sëñ Tuubaa ga. Mu jëlee la ca loola indi la ci lii mu nekk, nga war a mën a am loo xamante ni da nga ko xool ci sa diggante ak moom, fàttaliku ko ndax xam ne sëriñ bi defal na la ko. Wëlbatiku ñëw ànd ak say nit ñoo xamante ni ci pexem saytaane rek la ñuy dox di lal. Ngeen ñëw fekk koo xamante ni am na waajur wu góor, am waajur wu jigéen, am njaboot, image day dem fu ne, nga ñëw fekk ko fa, ñu jàpp ne da ngeen ñëw ngir siyaare na ngeen daan def ci sëriñ bi, nga ñëw yor sab téléphone di wax ay kàddu yoo xamante ni ci sëriñ bi jaaduwul, bañ tasaare ko ci àdduna bi. Waaye liñ ci sante Yàlla mooy amul genn kàddu goo leen wax sëñ bi ànd ca génn, ndax sëñ bi Yàlla la fi nekkal yonent bi ak sëñ Tuubaa, ni ma ko waxee may tàmbalee. Te wallaahi alazim loolu mu leen wax lu wér la. Amul jenn soxna si kilifa wala soxna soo xamante ni nit a ko moom rek ci àdduna bi nii ñëw ne sëñ bi mas naa séq ak man dara, mu du am ci àdduna. Ay pexe nag mënut a ñàkk, te ku ne lañ koy lalal ci àdduna. Ñu lalal sëriñ bi pexe yoo xamante ni mboolem àdduna sépp ñu ngi koy bàyyi xel di ko waxtaane, waaye billaahi boo leen yaakaaree ne dana jàll, ndax ngeen seen bopp. Loolu mënut a nekk ci àdduna. Man de wallaahi lazim sëñ Tuubaa laa gëm, moom laa bëgg. Sëñ Tuubaa ëllëg yomal xiyaam lu mu ma juxut mbaa lu mu amut wala ñoñam soxloo ma bëgguma. Waaye damaa santaat sëñ Tuubaa. Li tax ma gën a santaat sëñ Tuubaa mooy mbooleem vidéo bi nga xamante ni def naa ko ci sëriñ bi ngir tasaare ko àdduna sépp jot ci. Ñi ëpp ñi may woo, bu fekkee ne 100 personnes lañ, 98 yëpp waa kër Alaaji Malick lañ, ñii waa kër Baye Laay, ñii waa kër Baye Ñas. Ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Yéen lislaam rek leen ñor ak lu baax. Waaye amaana nga doon ab taalibe sëñ Tuubaa, ñu ne taalibe sëñ Tuubaa nga, bu fekkee ne taalibe sëñ Tuubaa nga, ca laa bëgg a waxee. Xam nga nit mën naa sol bolog bu rëy, ñu gis ko naan murit nga ne, fekk lu yoo la ne ca xolam ba sax, dégg nga maam, mari ndoo ko tane. Yow nga ne taalibe sëñ Tuubaa nga, mbir am ci koo xamante si nii taalibe sëñ Tuubaa la, lam def sa baay mënu ko, nga ñëw taxaw yor sa vidéo di wax loo xamante si kenn laaj lu ko, ngay fen di dajale. Gis naa ci ñoo xamante ni ñi ngi wëlbatiku naan lii bu amutoon ma rus. Te yow mi wax loolu xamaloo sëñ bi dara, musoo dem kër sëñ bi, musoo fekk la sëñ bi digle ak la muy tere. Te sëñ bi ku nekk ci moom defar na la, yor na la, say waajur xamut ci yow dara, kenn xamut ci yow dara, sëñ bee la jël en charge. Bari waa na gone yoo xamante ni ña ngi ca biir daara ja, sëriñ bee leen faj ci alalu boppam, moo leen ko jox. Wóor na sëñ Tuubaa.
Tey lu ci bare bari buñ ko ko joxee du dem ci poosam bii. Nañ ma ko defal ca jàkka ji ngay dégg, nañ ma ko defal ca daara ja, nañ ma ko defal ci këru xasaay bi. Li sëñ Fallou wax léegi ci daara yi tamit danaa ci barkeelu man sama kàddu yu bopp. Kenn mënut a tëj daara yi, mënut a nekk, mënut a nekk te du nekk ba ilaa yawmi diini. Réew mi ñu nekk di Sénégal am na luñ fi war a wax loo xamante ni dañ koo bàyyi, wëlbati ko gis nit ku def lu baax nga ñëw ne lii muy def dana ko bàyyi, loolu mënut a nekk. Non, non, c'est pas vrai, loolu du am. Nañ ko xam bu baax a baax. Ku jug nag ngir ne da ngay tëj daara yi sëñ Modou Lo ji, man Alaaji Sekk maa la ko waxoo dëgg, mënut a nekk. Ñun lu baax lañ fi nekkal di ko wax ak a def. Te ñi def conférence de presse bi danañ ci def ab taxawlu. Fanu ko defee du fu Yàlla gërëm, du fu yonent bi gërëm, du fu Sëñ Tuubaa gërëm. Ña leen yëkkati xaalis ngir jox leen ko ñu def loolaat, xamuñu ne ñun ci Tuubaa gi lañ dëkk, te lu fi Sëñ Tuubaa di bañ dañ ko koy bañ la ba ilaa yawmi diin. Wax nañ ne ci auberge lañ defee loola, waaye nag kuy def lu bon mënoo ko defee fu baax. Ñun de fii ñu koy defee baax na lool, dëgg Yàlla, dara di Sëñ Tuubaa doo nga fi ne. Tey luñ mën a wax ci àdduna rek, ñii di jël di caméraman yi buñ ko daggut la ñuy wax ñeme nan ci, dañoo bëgg lépp ñu génne ko nag ngir Sëñ Tuubaa, te xam ne ñun lu baax ñu tax a jóg ngir di ko def ak a wax. Waaw, kon ñoom ña nga xamante ni ñoo jug ngir def lu bon, fu bon rek lañ ko mën a defee. Auberge boo xam ne ay góor ak jigéen a fay dajaloo di wax loo xam ne, di def loo xamante ni du lu Yàlla gërëm, du lu yonent bi gërëm. Auberge bi wax nañ ma ne ma fii la nekk ci Mbàkke, Mbàkke dimbu lañ ma wax ne ma fa la ne, ay wax day leer, fa lañ ko defee. Te loolu doonut loo xamante ni lu baax la, lu nit mën a dégg ngir wax ko. Kàddu ya ca jug nag, mbooloom Sénégal gi yëpp dégg ko, mu doon kàddu yu ñaaw. Ñu bëgg a jaar ci yàqal sëriñ bi ba tax ñu ne sëñ Muntaxa sëñ bee ko wax nangam, sëñ Alaaji Baara sëñ bee ko wax nangam. Loolu nañ ci taxaw def ak seetlu ngir sëñ Tuubaa. Maa ngi wat ci Seexul Xaddim, dara amu ci. Sëñ Modou Lo ko fekk ak toogaayam beeg dalam gee mu dal, da nga xam ne du kuy jël mbir di ko wax ku dend ak sëñ Tuubaa, waxuma laat ay sëti sëñ Tuubaa. Sëñ Alaaji Baara toog na xilaaf ak sëñ Tuubaa gi, lu ko sëñ Modou Lo mën a wax ci àdduna rek du waxin woo xamante si waru ko wax, lu mu ko wax rek lu baax la. Ñaareel bi ci des mooy nga ñëw daal di wëlbatiku bëgg a jaar foofu noonu ngir bëgg a xamal àdduna bi yëpp ne leen sëñ Modou Lo wax lii ngir bëgg koo yàqal. Moustapha Diakhaté, xoolal say kàddu te nga xam ne am nga ay waajur, am nga ay doom, am nga njaboot. Yow li ne ci sa jëmm ji buñ ko waxoon nun te duñ wulli yëfi jàmbur de, waaye bu ñu waxoon li ne ci sa jëmm ji njaañ dana tas de, te boobaa ah yooxu dana jib fu ñu ko foogewut de. Noonu xamal nan lu baree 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 bari. Xëy na kay liñ tax a jug muy affaire sutura ca lañ nekk rek ba tax duñ leeral lu bari ci yow, waaye bëgg nañ nga xam sa bopp nag, bëgg nañ nga xam sa bopp te ñaan Yàlla sa nel boobu am karaw moo gën ngay toog yor sa nel bu leer nañ di wax loo xamut. Maa ngi leen di jéggalu bu baax, jërë ngeen jëf.
Moom daa mel ne jéggalu tey jii def benn jéggalu, loolu ñu wax comme moom moo waxoon wax génn.
Ñun loolu moo amatuñ ci kàddu. Moom moo waxoon toogaat ba mu neex ko mu ne day jéggalu. Kàddu yam wax lañ bëgg a xamal ne du dëgg. Bu jéggaloo ca kam ko wax na ko jéggal, ñun suñu yoon newut ci loolu. Waaye nun ay murid lan nag, xol yu rafet lan yor. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man atalaa bi xalbin salimin googoo nekk ñun. Ku ñëw ci ñun wax ñu loo xamante ni méngoor, boo ñëwee jéggalu ko daan la ko jéggal. Waaye nun nag dañoo tooñut ñun. Kam tooñ na ko dem jéggalu ji. Ban gis image yi nga xamante si nii gisoon nañ ko ci mu wax lu bon, ñu xam ne xel na ni kii jéggalu na, waaye audio dong doyul. Ngir jàppale Serigne Modou Lo, te du yem fii dong de, du kat du li am dong tax ñu koy taxaw de, ba ilaa ajalin musamman insha Allahu rabbi taala. Lum commencé ñun danañ ko ànd ak moom ba mu yeggale ko ci kàttanu sëñ Tuubaa. Ñuy profité di leen woo bisu xasida bi sëñ Muntaxa woote le 25 bi, sëñ bi da koy woote ci këram, da koy woote ci këram journée bi yëpp insha Allah rabbi. Màggalu Tuubaa gi da koy woote, bisu xasida bi mu daan def da koy woote, na ko ñëpp déggandoo ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf. Waa xam nga yooyu ba tey ñun taxuñoo jug. Li ñu tax a jóg mooy liñ teg sëriñ bi, liñ teg sëriñ bi moo ñu tax a jóg ngir défendre ko ca loola. Moom rek moo ñu yitteel. Kun mën a téye la nga defa jaaduwut, su jaaduwoon duñ la téye, ak ku mën a doon nag ci ñoom. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Yassir lahum bihi allazi tahassara fa kullu ma yassartahu tayassara.
Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di jiital ci siyaar bi Sëriñ Muhammadul Muntaxa, xalifatul am, suñ borom yàggal ko fi ba lim naal ci liggéeyal sëriñ bi lépp suñ borom defal ko. Naka noonu ñu koy ñaanalee kilifa gi nga xam ne Yàlla dogal na fa lañ jógee, muy Seex Muhammad Lo, suñ borom woyofal yan bi ba lim naal ci liggéeyal sëriñ bi lépp suñ borom defal ko. Ñun nag suñu kàddu ci ndigalul Sëriñ Seexuna Lo di rakki Sëriñ Muhammad Lo moo ñu fi yebal ngir ñu am kàddu yoo xamante ne dañ koy jàllale lu jëm ci wàllu daara ji. Bu fekkee mbir mi moom daanaka duma ci sori, man li may wax rek mooy loo xamante ne bii ca daara ji la jëm ak liggéey bi nga xamante ne moom la sëriñ bi taxawal. Ndax sëriñ bi, ni ko ñoom Sëriñ Abdou Sakor waxee ak ñoom Sëriñ Fallou Mbacke ak Sëriñ Alaaji Sekk, sëriñ bi ay atam demeewul noonu. Boo xoolee da ngay xam ne kii ci saahir, maanaam ci saahir du mag, waaye nag mag la ci nit Yàlla yu ci baatin. Wax dëgg Yàlla am mu mel ni liggéey bu rëy boo xamante ne taxawal na ko, ay daara alxuraan yoo xamante ne bii jamono jii may wax ak yow tabax na ñaari daara, am boo daara joo xamante ne bii ci la nekk ni muy ñetteelu daara. Daara ji nga xamante ne bii mooy Daaru Alimul Xabiir, bokkut ak kër ga nga xamante ne fa la féete. Daara ji mu njëkk a sanc mooy Daaru Saada, dongo yi fi lañ nekkoon bu njëkk. Biñ fi nekkee ba mu yàgg, mu gis ne daara ji xan na, mu taxawalaat Daaru Alimul Xabiir. Daara jooju may wax ak yow jamono jii 300 donga yu manqué tuuti ñoo ngi fa. Waaye 300 donga yooyu amul kenn koo xamante ne bii sa waajur moo ngi fay. Sëriñ bi mooy dundal ñëpp. Te maanaam ci biir loolu it dafa jël ay sëriñ daara yoo xamante ne bii lu tolloo 10 sëriñ daara, maanaam lu ci ëpp ci sëriñ daara yi da leen di fay. Am na ci ñoo xam ne fayu leen, waaye li ci ëpp ci sëriñ daara yi da leen di fay. Léegi da ngay xool liggéey bu rëy boobu, te jamono ji daara jooju noonu dafa fees. Te daara ji boo eggee weer wi rek li ñuy dépassoo 3 millions la, li ñuy dépassoo si weer wi 3 millions. Kon kooku xam nga ne liggéey bu rëy la taxawal. Daara ji jamono ji may waxee ak yow dafa fees, mu yëkkatiwaat jeneen daara joo xamante ne moo ngi ko dippee Daaru Salaam. Daara jooju bis see bi biñ ko xaymaa moo ngi toll ci xaaju milliard. Léegi daara jooju bu eggee, maanaam jamono ji may waxee ak yow, daara jooju li ñu xayma ci donga 600 donga moo fa war a nekk. Nga xamante ne bii sëriñ bi am na bi muy taxawal daara jooju sax, am na ñu ne ko daara ji bu noppee da ngay jël, maanaam da ngay fayeeku ci ñu ko jege. Mu daan ne leen: man Sëriñ Tuubaa lam fi bàyyi woon, maanaam daan defal te Yàlla rek tax, man ci loolu laa nekk, du ma fayeeku kenn benn dërëm. Nga xamante ne bii lim yéene tabax ci daara, wax nañ ne 28 daara la nga xamante ne bii yéene na koo taxawal ci lislaam ji. Léegi it liggéey bu rëy boobu nga xamante ne bii sëriñ bi moo ngi koy taxawal ca Ngaabu, ñoo xamante ne bii tekkiwuñ dara dikk bëgg a fay liggéey boobee. Te mbir yi it, mbir bu amee dañoo war a def taxaw seetlu, ndax sëriñ bi ñun ñi nga xamante Yàlla dogal na ñu nekk ca daara ja, keesu jigéen ñi sax dañu koy wattuloo. Maanaam dane keesu jigéen ñi, képp koo xamante ne bi dugg nga fa, jàppal ne bu fekkee ne ak mbuusum ndox la, bu fekkee koo xamante ne day sàkku ngërëm dugg ca keesu jigéen ñi, bu fekkee ne mbuusum ndox la, jàppal ne dangaa jël ab puso cuuc ci suuf, ndox mi sotteeku. Nee na li ngay root lépp noonu lay mel. Kon kookee bu ñu demee ba koy tudd ci jigéen, xam nañ ne lépp ay sos la, te pexe yoo xamante ne dañ koo lal. Te it pexe yi ñi ko lal, am na benn kilifa goo xamante ne ci yoon wi la, kilifa gu mag, nee na ma pexe yi yàgg nañ koo lal, nee na ma sëriñ bi yàgg nañ koo pees ci bépp côté, day soog di jàpp. Waaw, te ñi ma wax it ñooñee boo leen tuddoon fi da ngay xam ne wax dëgg Yàlla am jàppoon naa ne ñoom ñoo waroon a taxaw di défendre sëriñ bi, comme que moo ngi liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci daara yi. Waaye nag maanaam tuuma moom lu fi yàgg la, ndax ña fi jiitu woon gaa yu baax yépp doon nañ leen tuumaal. Te it mbir bu fekkee ne dafa xew, dañoo war a def taxaw seetlu, ndax mbir mi dafa am lu ko waral. Ndax ñun ci suñ jëmmi bopp, ñun ñi fi taxaw rek, koo ci xamante ni bi Yàlla dogaloon na soxna si nga nekk ak yow am lum la def ba jël lekk gi ngay def, def ko, lekk gi ngay jëfandikoo mu def ko ci, lum la wax da nga koy def. Waaw, kon loolee mbokk yi, am na ñu ma dégg ñu naan sëriñ bi lii da koo def ci teegu bakkanam. Loolee nañ xam ne loolu du dëgg. Yu ci bëree bëri fi mu toll nii mënoon naa taxaw leeral ko, waaye nag daanaka du jar leeral. Kon Man li nga xamante ne bii moom laay jàllale rek, muy daara yi nga xamante ne Yàlla dogal na sëriñ bi taxawal ko, ñoo xamante ne bii jëmuñ fenn, bëgg a taxaw fay loolee. Man mbir mi bi mu xewee, man mi maay jëwriñ daara ji, maa ngi tudd Sëriñ Bara Sy bi. Mbir mi bi mu xewee, am na ñu bëree bëri ñoo xamante ni dañ ma woo ne ma: "Xanaa kan ni sa morom yi def, da nga koy def dem." Ma ne leen sëriñ bi de tey laa ko gën a jàpp, tey laa ko gën a bëgg, tey laa ko gën a gëm. Te man sëriñ bi du sama sëriñ. Sëriñ bi may ñëw ci daara ji, wallaay lancim, am njàngale moo ma fi andi woon. Waaye damaa dikk ci biir daara ji, gis sëriñ bi mu ma doyloo ko. Bi ma doxee, man du ma koy làmbatu. Damaa nekk ak moom lu ma 3 weer, maanaam ndax yàgg naa jaar ci daara. Kilifa gu mag nekkoon naa ci daara, muy Sëriñ Siise. Yàlla dogal daara ja ñu bëri daanañ ma fa dégg. Bi ma ñëwee ci sëriñ bi, maanaam nekk ak moom 3 weer, te njàngale moom fa yóbbu woon, ma xool doxinu sëriñ bi, xam ne kii nituk Yàlla la. Te ñun ñi nekk ak moom mën nañ la ci wax lu bëree bëri. Sëriñ bi, wallaahi lancimi, ñu ci bëree bëri dañoo jug ngir yàqal ko. Te sëriñ bi nituk Yàlla la. Man li may wax làmbutuma ko, dama koo xam, am ci preuve leer nañ. Sëriñ bi, daara jeene ñu nekk, léeg-léeg fa lay fatoo, waaye da ngay tëdd ba guddi, maanaam yow sëriñ daara bi, mu ñëw ne la yee la, génnal boppam yee la, ne la gone yi kan nañ leen wëlbati niñ tëddee. Nga xamante moom daanaka nelaw du ko def. Léeg-léeg sax boo amee seetlu da nga koy gis ba di day xonq curu, nga xamante ni kii moom du nelaw. Waaw, kon nag kooki ku jug ngir yàq ab liggéeyam yaa yàqu. Moustapha Diakhaté moomu nag dinaa ci ñëw, ndax moom ginnaaw bi def na audio ne day jéggalu. Waaye sëriñ Seexuna Lo mi nga xamante ne bii mooy rakki sëriñ bi it nee na kenn du ko jéggal. Waaw, kon moom bu fekkee ne dafa taxaw wax suñu sëriñ wax ju ñaaw, wax joo xamante ne bii maanaam ku ko dégg si nopp sax da ngay xam ne li du dëgg, mu defaat tourné def yàqab deram ba noppi dikkaat ne day jéggalu. Kon sëriñ bi bu lem defoon faaw mu dikkaat ca daara ja, ñëpp di ko jël, caméra yi di ko jël, mu taxaw ne lii ma waxoon amut, ci nangam laa nekkoon, ñu soog ko jéggal. Lu ko mooy kon duñ ko jéggal. Waaw, kon lépp loo xamante ni bi daal nii ma la ko waxee nii ci wàllu daara yi noonu rek la demee. Waaw, nii ma la ko waxee ci wàllu daara yi noonu la demee.
Léegi sëñ bi, jamono ji ñaata daara moo moom sëñ bi?
Jamono ji moo ngi taxawal ñetti daara.
Ñetti daara yëpp ñu dox?
Daaru Salaam moom ci liggéey bi lañ nekk jamono ji, eggu ko.
Daara yëpp fu mu nekk, daara yëpp fu mu nekk?
Ngaabu lañ nekk.
Mën ngaa xayma ba nga fexe léegi ñaata xale war a mokkal yooyu?
Daara ji biñ ko sañceeg léegi ci 3 at lay toll. Lu mat 15 xale mokkal nañ fa alxuraan. Waaw, te 3 at xam nga ni sëñ bi yàggut. Waaw, jàngalekat yi ma la waxin moom ñëpp moo leen di fay. Kenn fayul dara. Waaw.
Dama doon laaj.
Waaw.
Maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo waral coow, ñi nga xam ne ñoom ñoo génne vidéo bi doon ko filmé.
Waaw, loolu moom xam naa.
Ndax yàgg nañ ci kër ga wala yàgguñu fa? Ak tamit soxna soosu nga xam ne moom moo waral coow, moom yàgg na ci kër ga wala yàggul ci kër ga?
Waaw, loolu nag sëñ bi moom xam naa daanaka yaakaar naa dama ciy far taxaw li di jéggalu, ndax loolu mënuma cee sori. Waaw, waaye man daal li nga xamante ni moo taxoon ma ñëw.
Jëmm yooyu lu ñu doon def ci kër ga, dañ doon jàngale wala dañ doon tax, nan lañ doon taxawoo sëñ bi daal?
Waaw, soxna si moom sa biir kër ga la nekkoon. Waaw, taalibe sëñ bi rek. Waaw.
Waaw kay, loolu lañ bëgg a xam quoi. Ñooñu noonu ñuy tudd bañ naa jaar ci tur bi, mais
Mais comme leeral bi sëñ bi wax, ñoom fa lañ nekkoon, ñu ngi koy indi woon.
Maanaam waaw, luñ fa doon def daal, dañ doon jàngale wala dañ doon ñëw rek di lekk?
Waaw, ñii ma la wax nii muy ñooñ nga tudd noonu, muy Serigne Gueye moomu ak Ibrahima Mbaye moom, Yàlla dogal na ñoom wóllëre sëñ bi lañ woon. Ñi ci des nag ay taalibeem lañ woon. Vidéo bi ngeen di gis ñuy caméra, ñooñu ñu ko jege woon, ñu ko jege woon lañ. Keroog biñ ñëwee ci biir kër gi, am na kuñ fa fekk, waaye dañoo jàppoon ne ñoom nañ daan ñëw di siyaare sëñ bi rek, noonu lañ ñëwee tey. Léegi nag biñ ñëwee, ñoom ñoo waral vidéo boobu caméra ak sëñ bi, biñ koy vidéo sax yëgu ko.
Parce que ñu bëree bëri damay dégg ñu ne sëñ bi amul ay taxaw, parce que bu amoon ay taxaw lu mel noonu du am.
Sëñ bi am nay taxaw, am nañu fa nekk. Maanaam gis nga loolu noonu, ku kilifa gu ne lañ ci mën a nax, parce que ñoom dañoo jege woon sëñ bi. Te it dañ daan def heure bu leen soobee dimanche yi ñu ñëw ci sëriñ bi siyaare ko. Ñu jege woon sëñ bi la, daanaka ñoo nekkoon loxo ndeyjoori sëñ bi. Léegi nag biñ ñëwee, nit ñi dañoo jàppoon dañuy siyaar si, nekk ñoom tey fin na moo leen tax a jug. Biñ ñëwee ci biir ci kër sëriñ bi, biñ duggee ci biir salle bi uboog moom. Waaw, ginnaaw Yàlla sëñ bi kaalaam googu sax musu koo tas, waaye nag keroog mbir mi xew, liñ ko wax tax na mu toroxlu seen kanam def noonu, ñu toroxal ko foofu noonu. Waaw.
Mu mel ni vidéo bi ñu génne am na lu leen ci mën a fekk, parce que liñ def teguñu ko fenn.
Waaw, loolu moom.
Nit wax loo ko loo xam ni xam naa jàpp ma ni sëñ bi yëg nañ ñu ngi ko doon jël. Ñu tasaare vidéo bi.
Waaw.
Muy tas ci réseaux sociaux yi, ñu baree bari jamono yi di ko reprendre seen yu baree bari. Tamit loolu tamit.
Waaw, loolu it dinaa ci dikk, ndax it wax dëgg Yàlla loolu moom ñun ñii nii, maanaam mbir mi bi mu xewee am naay fan wala lancim daanaka nekkuma. Waaw, ndax ñeewantu gi ma ñeewantu sëriñ bi ak Liggéey sëñ bi, gis nga mbir yi, maanaam gis nga gars yi liñ bëggoon bu sotti woon, sëriñ bi maanaam dañuy tas daara yi, kidnappé ko, dugal ko ci koso bi. Ñoom loolu mooy nekkoon seen jëmuwaay.
Est-ce que ñooñu tamit ñu baree bari nee nañ ñooñu noonu daa am ñu ñëw nekk seen ginnaaw, maanaam dafa am ñu nekk
Waaw, ñooñu dafa am ñu nekk seen ginnaaw, parce que mbir moom bu fekkee ne da nga koy def, maanaam am na ñoo xamante ni bii ñoom ñoo nekk seen ginnaaw, ndax sëriñ bi lii muy def nii ñu ci bëree bëri da leen a arrangé wul. Ndax li ma la wax, sëriñ bi yenn at yi daanaka at yi demeewul noonu, muy taxawal loo xamante ne bii maanaam gis nga fii nii ñoo xamante ne dañuy am yenn at yi duñ ko taxawal. Kon liggéey boobu nga xamante ne sëriñ bi moom lay def, ñu bëri moo leen neexut. Léegi nag am na ci lu ma bëgg a eggale, loo xamante ne bëgg naa ko jàllale, parce que dama dégg ñu ne boroom këru ndaw si chaque weer danaan jox sëñ bi dunduk daa ji ay 500 euros yooyu. Te ndaw si dañoo wax ne lu yaas bu métti moo ko taxoon a ñëw kër sëñ bi. Kon xam nga ne loolu boo seetee xiyaasuwut. Waaw. Waaw, loolu nag moom xam naa maa ngi koy jégal, taxul ma xam ci daal.
Ndax ñooñu xam ne ñoo waral mbir mi, yàgg nañoo sëñ wala yàgg nañoo sëñ bi?
Waaw, ñoom yàgg nañu ak sëñ bi, ñi waral mbir mi yàgg nañu ak sëñ bi. Tey ñii ma la wax nii nga xamante Yàlla dogal na ñoo doon def conférence de presse bi, maanaam ñu jege woon sëriñ bi la. Tey ñoom ñooñu am nañ ay sëriñ ñu jébbalu, waaye ñu ci bëree bëri fi mu toll nii dañoo ñëwoon ngir ànd ak sëñ bi ci alal ji mu yor, te sëñ bi xàmmewutoon loole. Nii ma lay waxee nii, ñoom ñooñu lu ci bëree bëri sëriñ bi séq na ko ak ñoom, defal leen ko. Waaw, ba ci koor gi jàll nii rek, maanaam kooku nga xamante moo daan jàng fulku bi, sëriñ bi yëkk bi fulku bi tëj, maanaam wàññi na 100 000 yoo xamante ne bii da koo wàññi jox ko ko. Alal lu ne defal na ko ci àdduna. Kon nag damaa jàpp ne ñoom bunuñ, xañ na saytaane moo leen man rek.
Léegi dimanche, dañuy wax ne dimanche.
Waaw, loolu it ñoo ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax, parce que man tey jii rek woo naa ko ko jege, wax ko ko ne ko maanaam sëñ bi nii ñu koy def nii, léeg-léeg nga gis nit ñëw di ko sinab ak yooyu. Tey jii am na ko ma woo wax ko ko ne ko loolu nañ koy moytandiku. Waaw, te it mbir mi bi mu xewee dafa am ñoo xamante ne bii maanaam dañoo dikkaale ngir maanaam ñoom dañuy dikk ngir gëstu, loolu it da cee am, parce que jamono ji mbooloo mi bëri na fa lool. Waaye nag ñu ci bëri ba ñu ci bëree bëri moom maanaam da ngay xam ne ñii ñu bëgg lu baax lañ te dañuy défendre sëriñ bi. Ku ci mel ni Sëriñ Alaaji Sekk mi ak Sëriñ Abdou Sakor mi, gis naa ko vidéo yi mu dugal, sonn na ci lool. Waaw, am na ci ñoo xamante ne bii nag dañoo dikk moom ngir am yu ñuy gëstu, waaye ñooñee ñun ñoo ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, parce que ñun ak sëriñ bi ñoo nekk.
Waa mbir mi xew nii taam moo tax ku ne yaakaar ne ci la yam, waaye yemu ci. Ñii fi toog ni ay kilifa lañ, ay doomi daara lañ. Man mii di wax ak yéen, comme ni ma ko waxoon sama ndorteel wax, mooy jànkatub xasaayit laa, waaye lu baax lu ne moo ko tax a jóg. Képp ku nu gis nga nekk ci lu baax di ca dox, ñu bëgg laa buntu xatal, danañ ko ànd ak yow. Yemu ci dong de. Sëñ Modou Lo nag ci la tàmbalee fi ñu toll nii, ba tax ñoo xamante ni bëgguñu woon a feeñ ci wàllum écran sax feeñ ci. Waaye nag bis naka tey takk nañ seen ndigg bu baax a baax a baax ngir jug défendre yoonu sëñ Tuubaa ak lislaam, ngir ñoom ñii kat ay kilifa lan, daara lañu yor ne ca. Te Yàlla dogal lu ci baree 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 bare bari nit comme ni ñu ko waajalee sëriñ bi, Yàlla tere Yàlla bu moom mën nañ koo waajal ngir def leen ko noonu. Te it ñoom duñ ci séentu loolu, waaye du càggee ne daal sëñ Modou Lo la yem moom, yemul sëñ Modou Lo. Képp koo xamante ni daal yaa ngi nekk ci lu baax, ñu bëgg la caa jëlee, danañ ñëw taxaw jaayanteeg sëñ Tuubaa li ñu yor ñun, wan la ne la ñun lu baax ñu tax a jóg, li nga bëgg mënut a nekk.
Macha Allah, gis nañ ci boobu.
Waaye ñu ngi koy sóoraale bu baax, mooy ku ñëw ngir bëgg a xam dara ci sëriñ bi ak ku ñëw ngir bëgg a jàppale sëriñ bi, xàmmee nañ leen bu baax. Ñun amuñu téeméeri at, waaye dugg nañ téeméeri baas. Tey ku jàpp ne sikkin bu rëy rek lan yor toog di xoole, nax nga sa bopp. Ay intellectuel lañ, xam nañ bu baax fi ñuy waxee ak li ñuy dox. Ku ñëw rek loo indi xam nañ ko. Buñ mënoon a dem fii ba Amérique ngir taxawee ko fa sax, danañ ko def ngir ñëpp gis ko. Yàlla dogal tamit beneen affaire da ci am. Noonu ko waa Dakar di waajalee, am na kilifa yoo xamante ni ña nga biir Ndakaaru di ko waajal ñoom it ngir def ko. Am na kilifa yoo xam ne ñu ngi biir Touba gi, Thiès, Kaolack, fu ne. Ànd liggéeyal sëñ Modou Lo bi, premier groupe bi waa kër sëñ Balla Coro la. Man mii ci biir laa nekk, bokk ci membre yi. Am na buñ taxawal Kaolack boo xamante ni mi ngi ci sama beneen téléphone bi. Ñoom it bis bu Yàlla sàkk lu jëmale liggéey bi kanam rek la ñu xool di ko def ak a wax. Défendre googu noonu ñu wëlbati ko di ko defal sëriñ bi, ñoonu lañ ko wëlbati ko di ko def. Ñaareel bi ci desit noonu la ñuy défendre l'islam ak képp koo xamante ne lu baax ñor na la. Waaw, sëriñ bi dimanche incha allahu rabbi, ku bëgg dégg kàddoom da nga ko dégg ci kàttanu Yàlla fee ca këram. Ñu koy àndandoo rakkam ju baax sëñ Seexuna Lo.
Dañ fay yendu jàng xasida, jàng alxuraan, mboolem lu baax lu sëriñ bi daan def ñu def ko ba noppi nag soog a dugg ci waxtaan wi ngir leeral àdduna bi ne sëriñ bi mi ngi ci jàmm, mi ngi ci salaam. Liñ koy waxal ay tuuma la, dara amu ci. Ñaareel bi ci desit, lam joxoon sëñ Tuubaa bu njëkk tey la ko gën a yokk, waaye arrière. Loolu danañ ko xamal ñëpp moom ci kàttanu Yàlla ak mu baaxam, incha Allah. Xam ne des ne dafa am tey faaw ñu leeral ko, comme que bëgg lu leer la àdduna bi yëpp def, te police maa fekke la bëgg boo koy mooy dugg ci kaso bi. Loolu moom na leen ñëpp. Waaw, te ñun lii ñuy wax luñ xam la. Dañoo wax ne sëriñ bi, bi mbir mi amee, yëkkati na 4 millions ngir jox ko soxna si. Loolu wérut, du dëgg, wérut, du dëgg, amut. Ñun lu ñuy wax dañ ci ñeme. 4 millions yi dafa am lu mu tombeel, xëy na sax jërut ñu koy wax ca côté boobu noonu, waaye sëriñ bi taxu ko jóg, taqewu ci, laalu ci. Loolu nag lañ jël kole ko ak mbirum sëriñ bii ni dugal ko ca loola, te loolu wérut. Waaw, sëriñ bi amul fukki dërëm wu muy jël di ko jox benn soxna ngir bëgg ci dara, déedéet. Lu mu yor sëñ Tuubaa la ko jox. Loolu bëgg naa ñëpp xam ko. Du kuy jël xaalis di ko jox kenn ngir dara ku dul sëñ Tuubaa ak alxuraan ak xasaayit. Wallaay la sim. Te wax nañ ne am na kilifa goo xamante ni moo jël loola ngir joxe ko ca beneen côté boo xamante ni seen yëfi bopp la ñoom, waaye sëriñ bi takkewu ci, laalewu ci. Loolu dina ko ñëpp xam. Jërëjëf. Waaw, ñun nag moom lu baree baree bare umpuñu ci affaire bi, ndax topp nañ ko. Wallaay la sim, xam nañ ci lu baree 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 bare bare. Waaye daal nañ xam ne sëñ Modou Lo taalibe sëñ Touba la, ndaw lu jug ngir liggéeyal sëñ Touba la, yàgg ci lool, te lim def bari na ci ñoo xam ne ñoo ko mag fuuf te mus ñu koo def, mus ñu koo jëfe. Nañ xam loolu te ñaanal ko mu yàgg fi te wér. Ñi ngi woote waat tamit yeneen ndaje yoo xamante ni ci liggéey bi la jëm. Waaw.
Benn question rek may ma. Damaa dégg boobu ba léegi dafa mel ne mbir mi xanaa dafa am ñu nekk ci ginnaaw, day mel ne jàpp ne daal mbir mi ñi ko def am nañu ñu seen ginnaaw daal, ñu leen gëm daal, dafa mel ne.
Waaw, xam nga mbir mu am mu ne am na lu tax mu am. Mbër mi ñëw ngir bëre, bu fekkoon ne rëy ngemb doo nga tax mbër yëpp yi daan, wallaay la sim, kon mel ni mbër mu woyof ngemb dootoo am ndam ci làmb ji.
Léegi loolu moom mën nañu xaar bis ñëw ngeen wax ngeen révélé ko wala?
Waaw, ndax jataay yi bari na te yaatu na. Liñ fi war a leeral ci kàttanu Sëñ Tuubaa dana leer nañ ci bët nit ñi, incha Allah. Waaw, loolu sëñ Fallou wax nañ ci bàyyi xel bu baax. Waaw, ginnaaw Yàlla dogal na ne mbir mi bi mu amee, kii génn tuubaat te moo waxoon wax ji te weddiwu ko, moom ci jëm boppam daa tuub, waaye leerut ci bët nit ñi ne tuub na, ndax ab audio la def ñu kolee ab photom. Ñun loolu doyulu. Li ñuy doy mooy fam jaaroon wax waxam, mu jaaraat fa tuub, ñëpp xam ne kii kat moo waxoon loo xamante ni safaanoon ak li sëriñ bi def, li sëñ bi am. Maa ngi koy jéglu sax ci kàddu googu, waaye moom dana ñëwaat génn, ñëwaat jàkkaarloog presse bi, toog ci kanamu sëriñ bi tuubal ko, noo xam ne xel na ne kii moo waxoon moo ñëwaat defaat li sëñ bi tey.
Macha Allah, ginnaaw loolu yéen bi ngeen toogee nii, mën nañoo xam yéen kilifa yu mag yi ne si Touba ñu nekkaat ci ginnaaw seen ginnaaw yi, wala yéen ñii rek?
Kilifa yu bëgg lu baax yëpp mi ngi suñ ginnaaw ñun. Kilifa yu bëgg lu baax rek ñu ngi suñ ginnaaw, ànd ak ñun liggéey bi ngir jëmmi sëñ Touba.
Waaye nag kilifa yi ne buntu.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko.